Ay ca ami internet ci Sans International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm na moon naa leen ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme ni ñu koy defee rek saa su ne bu dara amee lu doy waar ma di ko ñu waxtaanee ko fii ci penc bi. Mbokk internet, yéen ñëpp wax leen Kawtef, parce que nag li xew ci jàmm gën si Kambaaw lu doy waar la. Ndaw si dafa wut ab mbinduwaan, maanaam jànk bu koy jàppale ci liggéeyu kër gi. Mbokk internet yi, bi ndaw si ñëwee di liggéey ci kër gi, jànk bi mooy ndaw si patron bi moom nee na à chaque fois xaalisam day réer. Nee na à chaque fois xaalisam day réer. Nee na nag comme dëkkul ak jànk bi kese, mu ngi dëkk ak yeneen nit ci biir kër gi, mënul xëy xëy mu jiñ ko jànk bi. Nee na ñu koy sàcc ay somme yu yam, ay somme yu ndaw, mu koy toog di ko muñwaale. Mais nag bërki démboo njaay, du bërki démb sax, xaw na mat bon presque une semaine, je peux dire, lañ ko sàcc 3 millions ci suñu ay koppar. Xam nga nag liñ naan tubaab moo ko mu ni qui vole un œuf volera un bœuf, maanaam ku sàcc nen day yàgg, mais nag di nga ko sàcc ci boo ko tàmmee jeex na. Ndaw si daal xam naa danaan kii ab dof la, maa ngi jël xaalisam kenn waxut, xaaral ma jël 3 millions yi. Nee na mu jël 3 millions yi, je sais pas nag ndaw si lu muy liggéey wala lu muy def, mais 3 millions yi du ko jël dugal ko ci suufu yére mi ci bataawam. Fi mu génnee di ñëwaat, fekk na ndaw si nee na doñ na 3 millions yi daal di dem. Léegi nag comme amul preuve ni moom la, mënuñu ko koo jiiñ, mënuñu ko jiiñ waa kër gi, mais ndaw si dafa waaxu ba ca yoon mu daal di fay déposer plainte am, daal di porter plainte. Ndaw si bi mu porter plainte, mbokk internet yi, enquête day am. Léegi nag enquête bi muy am ci biir kër gi, ñu ñëw daal di enquête. Bi ñu enquêté nag, voilà, ñu gis ni que waa kër gi vraiment mel nañ ni ñu xamut, ñu ca xamul dara, ñu ca niinewul, takkewuñ ca, laale wuñ ca dara. Moom jànk bi, bi ñu ko enquêté, mu bëri ay incohérence torop torop torop. Ñu ni incohérence yooyu noonu du doy pour ñu ni moom la, joxoñ ko baaraam ak tuuma. Ñu ni attention, nañ def ndànk. Ci def ndànk boobu noonu, mbokk internet yi, ñu commencé di saytu, di ko topp, def ko sous écoute, commencé xool ay transaction am ak yooyu. Mbokk internet yi, ci biir transaction yi gis ndaw si yor xaalis bu dul jeex. Mindaan lay liggéey, bien sûr. Waxuma mindaan nag mënul am dara, parce que ku ci nekk liggéey nii dignement nga di ko denc, da ngay am dara, bien sûr. Mbokk internet yi, ñu gis ni que xaalis bu weex tàll la doon envoyé ab sëram, mooy benn magam buy sëy ca boori cuubeen, ndeysaan. Ma ne ko moom de bi mu sàccee sax fàttewul mag ji, ndeysaan, macha Allah, yónnee na ko, c'est la famille. Xelam dem na ca ndeysaan kële day sëy, xam naa mu ni naa ko dimbali, mu yónnee ko xaalis bu takku. Du benn yoon sax te du ñaari yoon, mu yónnee ko ay xaalis yu takku. Mu pare ci loolu, ndeke ndaw si faram bi moo ko doon puus ci lii pour mu mën koo envoyé xaalis. Loolu mooy kawtif bi, sàcc xaalis yow bànneexu woo ci nga di ko yónnee góor, naan ko nañu def suñu projet ñun ñaar. Ndaw si xaalis yu takkoo takku la ñu gis ni ko du ko doon yónnee copain bi, te copain bi yëgoon na ne dafa sàcc xaalis bi. Nee na moo copain bi dañu bëggoon jënd lal, après ñu def seeni projet de mariage ci xaalisu jàmbur bi. Ndaw si nag moom dafa sonn, moo tax mu jël yëf yi daal di ko yóbbu ca loxol yoon, porte plainte, ñu enquête, ñu xam ni moom la, ay transaction confirmé nañu ko, defoon nañu ko fi sous écoute, te daal preuve yëpp c'est réuni que ni moom la. Bi loolu amee, mbokk internet yi, ñu jàpp ndaw si. Moom bëggoon na weddi, mais malheureusement mënul weddi. Instant yi ñu ngi wër copain bi parce que complice la, ñu ngi koy wër ba sonn, dañ ko gisagul. Magam ja nekk nag cuubeen, je sais pas ndax dañ koy wëram déet. Est-ce que waxoon na ko origine frauduleuse xaalis bi, maanaam koppar gi du xaalis bu set, xaalis bi fan la jógeeg yooyu? Est-ce que loolu noonu yëpp waxoon nañ ko ko biñ koy jox xaalis bi? Mais copain bi moom, c'est sûr et certain que yëgoon nañ ko, parce que xaalis yu toll noonu mënuñ la ko envoyé te doo laajte fu mu jóge, ci koo xamante ne si nee na la man mindaan laay liggéey, sama salaire bu baree ba bari weer 50 000 la wala weer 60 000, n'est-ce pas? Mbokk internet yi.
Wax leen kawteef, parce que lii doy na waar. Xam nga tubaab daf ni il ne faut jamais mordre la main qui te nourrit. Maanaam ki lay dundal nga yaakaar ci moom, waroo koo mat, waroo koo trahir. Jamono ji nag càcc gi dafa bari lool sax nag, parce que xam nga lu tax? Yére yu bees yi bari nañ, cheveux yu bees yi bari nañ, téléphone yu bees yi bari nañ, sac de luxe yi, dàll yi, talon yi bari nañ. Léegi nag bu dee da nga dugg ci réseaux sociaux yi, gis xale yu jigéen ñi, lu rafet ñu posté, cheveux bu gudd ñu takk, dàll yu cher ñu sol, di takk ci or yi, di dem ci resto yi, di dem ay weekend te liggéeyuñ. Nga ne ñi nan lañ def ba am ko? Nga ñee leen. Boo leen ñëwee, c'est fini, danga leen di roy. Mbokk internet yi, dañu def très attention ak li nga xamante ne si ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi. Li ñuy gis ci réseau yi ak li nga xamante ne si mooy la réalité bi, c'est diamétralement opposé. Ñaar la, dafa opposé wu carrément. Kon nañu def très attention ci li nga xamante ne si ñu ngi koy gis di ko ñee. Ndaw si sàcc na xaalis, ñu ni dee tawaay, mu jël mu dem joxi góor. Man je peux pas comprendre naka ngeen di amee objet de valeur wala ngeen am seen koppar, ndax tey jii c'est sûr et certain que ni comme sàcc nga jox ko, mënul ngaa liggéey nga jox ko. Mënuma comprendre lool. Waxuma nag bu leen defal góor, waxuma nag bu leen defal seen jëkkër, mais far boo xam ne leeru la ba leer Yàlla ni sax dina la takk, ban ngërëm nga cay am? Ban ngërëm? Te en général seetlu li ma leen di expliquer, far yooyu noonu ngay jël teg leen ci sa bakkan, di jël sa xaalis di ko liggéey, di ko xañ sa bopp, yow sa ñàkk di tourner di leen ko jox. Duñ la bëgg, duñ la respecté. Yow yaa topp seen ginnaaw di daw, ñoom ñu topp ci ginnaaw beneen jigéen bi nga xamante ne si moom moo leen di laaj xaalis, ñu lay encaissé, yow di ko jox sa moroom jigéen, te doo ci mën dara. Yàggul dara, gis nañ ko fi ci réseaux sociaux yi, ab coow lu ne kur. May naa sama far valeur bi, sama far tourné dem mayaat ko gelam, bañ mujjee ci yoon. Moo tax ma ni leen nañu def très attention ci li nga xamante ne si ñu ngi koy gis ci réseau yi. Loolu ak réalité bi, ça fait deux. En plus de ça aussi tamit, même bu fekkente ni ñoom ni ñuy amee seen xaalis lew na sax, yow suñu borom bu la ko mayegul, da ngay doylu, nga patienté, nga tey, te nga xam ne que àdduna jarul fët fët, jarul daw yàkkamte. Suñu borom lan la ma may? Bu guddee ma lekk sama mbaxalu saalum, wala bu guddee ma lekk sama ceebu ñebbe, damay dem ma tëdd, ma lekk ko, ma yor sama téléphone, ma connecté wu. Gis nga nit boo doyloo, mbaxalu keccax boobu ngay lekk, ginaar la lay saf. Doo ñee ginaaru jàmbur. Des fois sax borom ginaar yooyu ñooy tourné yow di la ñee, parce que jàmm ak salaam gi nga xamante ne si yaa ngi ko nekkee ci sa kër, jàmm ak salaam gi nga xamante ne si yow yaa ngi ko am. Kon àdduna bi jarul ngay ñee kenn bay dugg ci loo xamante ne si tuuxi duuna la. Yaa ngi liggéey sa liggéey, di daan sa doole, am jom moo tax nga dem di mindaanu. Kon am na loo xamante ne si waroo ci woon a dugg. Mais nag dafa am ñoo xamante ne si sàccantu jëlantu dañu koo tàmm, parce que ndaw si neen c'est pas la première fois. Ay somme yu ndaw ndawaan yi daan na disparaître, bon, ay 100 000 peut-être, 50 000, ah, 80 000, loolu mën nga bàyyi mu jàll, mais 3 millions dafa bari nga dugal ko ci sa suuf yére, te dafa neexul. En plus c'était la goutte de trop. Dafa am benn instant boo xamante ne si goutte bi bu toqee rek, il fallait vase bi déborde. Maanaam yow li nga doon muñ di ko muutuwaale, dootoo ko mën a muñ muutuwaale ko. Dafa metti, yombul, neexul ngay liggéey sa xaalis di ko teg, te nit ki heure bu weer bi dee mosoo tardel salaire am nga di ko fay, mu tourné di la sàcc. Neexul. Sàcc boo xam ne nag amoo ci benn preuve. Ndaw si sax je pense que ne xamoon na ni moom la, juste daf ko bëgguloon jiiñ di ko tooñ, moo tax rek mu dem ci yoon ne nañ enquêtaale waa kër yi. Mais c'est sûr et certain que xamoon nañ ni moom la, wala boog suspecté war nañu ko. Noonu lañ fi def récemment, yàggul dara, ndaw si di liggéeyu mindaan. Moom daal patron ba kees la yoroon, keesu GIE, mooy genre kii yi association yeeg bonne volonté yeeg, xaw ma nuñ koy waxee noonu, ONG yi effectivement. Patron am moo nekkoon caissière bi, moo yoroon kees gi ci kër. Patron daal heure bu xëyee compter xaalis bi, te ay millions lay doon de, heure bu xëyee compter xaalis mu manqué, heure bu xëyee compter xaalis mu manqué. Ndekete xale bi mu ngay roppat di roppat lu ëpp 7 millions. Xale bi ab sëriñ la gisanteloon.
Wala la dégganteloon ci réseau yi, sëriñ bi dik ko lu dul jeex, xale ba jël xaalis bi di envoyé sëriñ bi, te sëriñ baa nga ba Côte d'Ivoire. Xale bi jël di këpp, xale bi jël di këpp, ndax xaalis bi moomu ko. Sëriñ bi tamit xam na ni que xale bi am na benn source, am na fu muy jëlee xaalis bi. Xale bi muy laaj xale bi fu mu toll. Ca laaj yooyu mu koy laaj nag, fi mu ne nii mbokki internet yi, ca la yëf ya nag mujj ëppi loxo. Ndaw si nag benn bés la toog xam ni que lii jëmatul kër, mu jóg. Kooku ne ko: "Tanta, maa ngi génn sama kër, xaw ma fan." Mu ne ko d'accord. Kooku génn, mu topp ko, topp ko ba ca Wave ba, fekk muy déposé 3 millions yi nga xamante ne si jëlaat na ko fi. Ñu laaj borom Wave, borom Wave ni kii de xaalis bu bari bi mu fi indi di ko déposé. Ñu xool transaction yi, gis ni que lépp sëriñ ba la ko doon envoyé. Fii nañ ci def ndox. Sëriñ bi alal la dikk, ku la dikk alal di la laaj alal, loolu ban sens la am? Sëriñ bi bu mënoon a maye alal ju dul jeex, daf koy may boppam ba du soxlaal doomi aadama lu mu koy laaj. Mais jox ma sàngam, ma jox la sàngam. Boo ma joxee 10 millions bu baax, man ma yëkkati fukki 100 millions bu bon jox la ko, te sa 10 millions ëpp barke, parce que au moins 10 millions boo liggéey la. Moom xaalis bi mu lay jox xaalisu jinne la, kenn xamul xaalisu lu mu doon. Boo mënee wér gu yaram, ma ne la investir ci loo ci mën. Nga ni ma njaboot, man la investir ci loo ci mën. Nga ni ma ci sama bopp, man la investir ci loo ci mën. Waaye naa ko yóbbu ci sëriñ, naa ko def lii, naa ko def laa, naa ko financier góor. Ah, waxuma bu leen financé góor yi nag, ku bëgg a financé góor mën ngaa financé góor, mais man daal daf ma xaw a choqué daal. Man dama jàpp ni góor sax moo waroon a yor jigéen di ko defal, waaye ngeen tourné sama mbokku jigéen yi di defal góor ñi, te góor yu ko jarul lay doon en général, parce que nee naa leen à chaque fois boo seetloo ñi nga yëkkate xaalis di ko jox, ñooñu am nañ keneen ku ñu nopp ci rukk bi, mu leen di laaj xaalis bi ñu koy jox. Kooku bu leen sonalee, ñu ñëw sonal la yow, nga génnee xaalis boo liggéey wala xaalis boo sàcc jox la, ñu tourné jox ko ku jigéen kële. Xanaa du yaa perte? Xanaa du yaa manqué? Teel sa xaalis nga def ko ci sa bopp. Bu la góor defalee nga defal sa bopp, bu la góor defalul nga defal sa bopp. Loolu mooy ay dëgg. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp. En tout cas ndaw si dugg na si guuta goo xamante ne si fi mu ne nii nag, xam naa ne moom dana ca bëgg a génn, waaye du ca mën a génn vraiment. En tout cas maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ay loo ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu leen fàtte nag ci commentaire yi, dee leen gën di commenter, affaire yi gën a yéegaat, macha Allah. Ngeen bind seen tur ak seen sant, bindal ma dëkk ba nga xamante ne si yéen a ngi fa di ñu bàyyee xel ñun waa Thiès Info. Bu ko defee rek ñu mën di leen nuyu, di leen ziar rek bu baax a baax, incha Allah rabbi. Ay ca bindal leen ma seen tur ci commentaire yéen ñëpp. Ziar naa leen bu baax a baax. Aminata Simbaw, xaritu Kana, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax, macha Allah. Ziar naa la. Ku ci mel ni bëgg Sëriñ Touba, moom aussi maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdourazaq Seck maa ngi koy ziar it bu wér a wér, macha Allah. Cheikh Aydara, ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Général Ba, maa ngi koy ziar it bu wér a wér, macha Allah. Ousin Gaye moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñuy bàyyi xel l'actualité bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. J'espère que fàttewuma kenn. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mame Marie Faye, ani waa Maroc ba ñëpp ñu ngi si jàmm, alhamdulilah. Ziar naa leen bu baax a baax. Je pense que nuyu naa ñëpp. Ousmane Bao ak Wadden bi, Ousseynou Wade, Clarisse Diatta, yéen ñaax laa nuyu woon, ziar naa leen bu baax a baax. Ay ca Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje suba incha Allah rabbi ci neen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi.